Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziara, di jiital ci nuyoo bi suñ président El Hadj Malick Sarr, di ko nuyu, di ko ziara bu baax, di sant membre yi nekk ci groupe bi yëpp. Gis nañ seen taxawaay bu baax a baax, ku ci mel ne Oustaz Papa Gueye, Modou Aaj, Maguette Sarr, boo limee laa la ngay juum. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, ak sama mbokk soxna yi xam ne biñ jàppee bés bi ba léegi kenn tëddul, kenn nelawul, ñoom ñëpp ñu ngi taxaw rek pour bés bi jag. Ñu ngi leen di sant yéen ñëpp, di leen gërëm. Gis nañ nag waañ bi ni mu demee tey, da ngeen xool fii moom année bu ne day gën a kii, année bu ne day gën a avancé ci kanam. Bu ngeen gisee niñ commencé woon ba fi ñu toll tey, ngeen gis affaire bi ni mu demee, ngeen xam ne borom bés bi mën naa defal boppam. Sëñ Babacar moom loo ko defal ren ba déwén doo ko réccu, njëriñ rek nga ciy am. Kon nag ñu ngi sant ñëpp, di leen gërëm, gis nañ taxawaay bi, di sant kilifa dëkk bi sëñ Mor Diagne, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziyaara bu baax a baax, di leen wax ne incha Allah cérémonie bi ngoon bu kenn manqué, yéen ñëpp na ngeen teew, ñu sañse daf ko yëfi taalibe Cheikh incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Aoudu billahi mina shaytan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Xam naa mbokki jullit yi, mbokki taalibe, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di leen jox kenn ku ne ak wàccuwaayam. Jël suñu kàddu rek di ko jox, teg ci kaw kàddu présidente bi nga xam ne moo njëkk a yëkkati kàddu, di jàllale waale kàddu président ak njaboot bi yëpp ci wàllu daje bi nga xam ne moo ñu tax a daje, muy takkusaanu Serigne Babacar Sy. Yàllaa ngi dogal ci ren moo nekk sixième édition ñu di ko def, di ci màggal góor gu baax googu di Serigne Babacar Sy. Yàlla di ñu jàppale ci mbaaxam ba luñ ci def ren rek bu déwénee Yàlla dimbale ñu def ci lu ko kawe suñ jot, waaye lépp rek ci barkeem. Ñu ànd ko kilifa yi nga xam ne moom lañ am ci dëkk bi nag. Waaw, ku ci mel ne Serigne Amar Diagne di kilifa dëkk bi ak Serigne Ndiaga Diagne di imaamu dëkk bi, ñoom ñu am ci fierté lool nag suñ demee ci ñoom, ci yaatal gi ñu def ak yëkkati gi ñu koy yëkkati ci biir dëkk bi. Ndax Yàllaa ngi dogal ñoom it ñu nekk suñu mbokki taalibe yi murit ak kilifa yi murit, waaye ñoom ñu am ci fierté lool, mel na ñoom ñoo ñu gën a bëgg bis bi. Waaw, kon loolu ñu dañ ciy sagoo, di ci kontaan bu baax, di leen ci jaajëfal. Waaye ñu ànd ko kilifa yi ñu am ci dëkk bi nag. Waaw, ku ci mel ne Baye Talla Gueye, waaw, ku ci mel ne Baye Mortala Sarr, ku ci mel ne Baye Mad Lamine Aaj ak Baye Mbaye Sow ak ñëpp rek. Mu mel ne ñooñu moo ñooy suñuy waajur, encadré ñu ci biir. Waaw, boole ñu nag suñu sëriñ di Hadji Malick Sarr, mu taxaw ñu ci côté bu nekk. Waaw, lii ñu jëmmal ko muy 100% jeunesse Tidiane. Waaw, ñu koy doxal di jéem di ci doxal jamono bu nekk. Yàllaa ngi dogal ñu ngi nii ci waañ bi di waajal tàkkusaan bi. Waaw, bëgg koo ànd ak nag incha Allah ngoon ak sa mbub. Waaw, ci kaw loolu am na lu ñu jiital, mooy ñaanal suñu mag ñu baax ñu jiitu woon way dawli yi, jiital ko ci wàllu jàng alxuraan, wàccee kaamil. Loolu jàll na. Xëy na leneen li des mooy rek li jëm ci suñu kanam, fas yéene rek ci bëccëg bi ñu berndeel gan ñi, bu ngoonee ñu dem def cérémonie, waaw, ànd ak saa mbub ci guddi gi. Waaw, pour wax ne li xew ci bis bi lépp, pour ñu wax ko xaw na lott ci suñu làmmiñ, wante ci mbaaxu Yàlla ak ndimbalam ñu ngi ñaan rek mu kàttanal ñu ba ñu mën a àggale li nga xam ne moom la yéene ci bis bi. Parce que bisu Serigne Babacar Sy, lépp lu ci waay di def, moo xam ki indi dooleem, moo xam ki làmb poosam, lu ci waay di def rek da ngay ànd ak yéene, ànd ak mbégte te di ko xeeb lool. Ndax biir na la nit Yàlla nga koy defal, te xam nga ne loo ko lebal moom sëñ Babacar Sy daan wax ne lu ma waay ku ma lebal fay, ku ma lebal ker ma fay la guddi. Kon xam nga kooku nag ku koy lebal doo ko lebal lu tuut. Kon dañ ci am kontaante bu baax a baax a baax. Xëy na suñu xel ak suñu xalaat yëpp lott na ci tudd li ñu war a tudd lépp, waaye ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di ndokkeel gan ñi fi ñëw ñëpp nag, di masawu coono képp ku ci sonn, surtout waa waañu soxna yi sonn nañ lool, waaye ñu ngi leen di masawu, di leen wax na rek noonu la nit Yàlla moom képp koy jëfal, waaw, bu ca yaakaar fayuk àdduna, fayuk suñu borom nga ca yaakaar. Te ñaan nañ Yàlla, Yàlla na leen Yàlla fayal boppam. Di jaajëfal bu baax, di la jaajëfal yow tamit, yow caméraman bi bu baax a baax a baax, ndax yaa ngi def sa yitteeg taxawaay, ñëw ci taxaw ci naaj wi di ñu introsé, te xam nañ sa yéene, waaye Yàlla na Yàlla mottali yëpp. Jërë nga jëf.
Asalaamaaleykum yéen waa 100%, maa ngi leen nuyu, di leen sant, di kontaan ci yéen, ci njiitu jigéen ñi nag, di wax ci njiitu jigéen ñi, di leen sant, di leen gërëm nag, te xam ne nag jàmbaar ngeen, am ngeen avancement, ndax ku gis daaw gis ren xam ne avancement am na, te day gën a avancé, ndax ñi ko yor yox yoxi wuñu, am nañ pësteef, Farlu nan. Waaw, am nañ fulla ci li ñuy def it, bëgg nañ ko. Waaw, ñu ngi góorgóorlu nag, ñu ngi góorgóorlu nag di nekk ci lu baax nag, takku nag, àndandoo. Waaw, ñu di leen ñaanal nag, di jiital ci nuyoo bi nag Baye Talla Gueye. Baye Talla Gueye kenn du moom, lépp moom la, lu fi am rek moom la ak njabootam. Di leen ñaanal ak ñi topp ñoom ñëpp, ak Mor Talla Sarr sama doom ji, jur ma ko rek, dama koo gërëm, li ma ko jur a tax dama koo gërëm, sant ko, ndax gis naa taxawaayam. Ndax maama Mour Sarr su ko nuroo da daan dox di dem Tiwaawoon, kon daa dox tànki maamam. Di ko sant, di ko gërëm, di sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di leen wax nañ góorgóorlu, am jom, gën a avancé.
أو أشبه الوبل في آواق منهمرا، أصبح الناس غرقا في جدوى.
أو أشبه الوبل في آفاق منهمرا،
بالله أصبح الناس
غرقا في جدوى.
أيوة دفلني في جدوى، في جدوى. La yonen ba yoroon, Cheikh la ko jox fi jadwa.
في جدوى، في جدوى.
Ndeke yoo la yonen ba yoroon, Cheikh la ko jox
في جدوى.
Def leen ni fi jadwa, fi jadwa. La yonen ba yoroon, Cheikh la ko jox fi jadwa.
في جدوى، في
jadwa. La yonen ba yoroon,
Cheikh la ko jox fi jadwa.
Cheikh Tidiane Chérif na bay maamam.
Fi jadwa.
Cheikh Tidiane Chérif na bay maamam.
Fi jadwa.
Jaaraama Seydil Hadji Malick Sy.
Fi jadwa.
Jaaraama Seydil Hadji Malick Sy.
Fi jadwa.
Jaaraama Seydil Hadji Malick Sy.
Fi jadwa.
Mu ni abal habibi salilil xutbi.
Malikia TV, leeru Maodo.
Ida asrika taidan wa irfana. Jaaraama Seydil Hadji Malick
fi jadwa.
Mu ni ahsanta fi diini wa dunya muamalatan, fallahu yujzika
bil ihsani ihsana.
Jaaraama Seydi.